Réew moo xam ni kuy dund ñu rey la, ku dara jotul ñu feebar loola. Yéen a ngi dégg Pape Cheikh Diallo daa feebar. Bërki démb gis naa ñu monteel ko ay jooy ne daa dee. Lan mooy problème mu Sénégal ba ku xëy ku ne ci jàmm ñu bëgg nga nekk ci safaan? Ana Pape Cheikh Diallo, dégg naa daa feebar, dégg naa nangam, te paa ba gën a wér moo la gën a wér yow miy laaj ndax daa tawat. Bu tayee ñu rey la, gannaaw ëllëg ñu tàgge la, te ñi koy def ay sénégalais lañ, ñi koy partager ay sénégalais lañ. Yàlla du rey kenn te sa heure dee jotul. Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut.